Daa leen ko wax di, yàgg naa leen ko wax, ngeen am, da nga am taw rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu fekk nekk ci liggéey xas, dégg ci xas yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér, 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 wér. Yoo xam ne taalibe ñëpp war nañ cee ñee. Te ngeen dund ci fàggu waaye nag dañ ko bale. Xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na ko, waaye yéen xaas ngeen am.
Ribhi imtidaahu man bihil baaqi dafa. Asan tawajjaha ilayya fandafa. Hakamanil hakimu wa huwal hakamu. Wa minhu taatinil muna wal hikamu. Yaquudu lil xabiiru wal alimu. Ma doonahu uloomu wa taxliimu. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu mel ni bi ñu mujjee ñëw, ñu ngi daane woon ak yéen. Farixtu billahi alkarimi wa rasul wa xisbihi wa hustu minhu xayra rasul. Tey ñu war a dalee ci rib hib wala rib himtidaahu man bihil baaqi dafa asan tawajaha ilay fan dafa. Ñuy baaxoo di topp xasida ak Minanu Albaaxil Xadim fi muxjisaati raqil maxdum. Bu ko defee sëriñ baa ngi wéy rek di continuer ci sant yi nga xam ne moom lay sant boromam tabaraka wa taala. Ndax waxoon naa leen xasida ak Minanul Baaqil Xadim dafa wuutee xasida yu bari. Li ko waral mooy sëñ bi ci jëm bopp mooy waxtaanee boppam. Bu ne waxtaanee boppam nag mooy nettali xéewal yi nga xam ne moom la ko boromam defal ci xeeti xam-xam, ci xeeti tiraanga, ci xeeti am-am yépp, tabarkalla. Li ko boromam defal yépp daal ci gàttal, nga xam ne sant ci la xasida gi jëm, sant moo ci ëpp. Bi sant jàllee, tagg. Lu demee ni tagg Yàlla wala tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it moo ci gën a bëri. Diggante sant daal ak tagg moo ci gën a bëri, gannaaw ba nga xamee ne xasida ak salaatu la. Ba léegi rek day wéy ci sant yi, ndax xasida gi yépp man ngeen ne sant boromam la. Moo tax mu ne wutee nag yeneen xasida yi. Moo tax ñu wax ne xasida ak Minanul Baaqil Xadim de, maanaam jëmmi Sëriñ Tuubaa la, ndax da cee waxtaane may yi ko boromam defal, moo tax mu wutee yeneen xasida yi. Bu ko defee sëriñ bi ne ñu continuer, mu ne rib yi sama tonohu. Rib yi baat bi ca dëgg-dëgg mooy tonohu, buñ ko waxee mooy bénéfice. Mu ngi mel ni yow mu jënd sa marchandise, jëndee ko ci njëg benn, nga jëndee ko 100 wala 50, dem jaayee ko 500 wala nga jaayee ko lu ëpp loolu, ba mu gën a kawe ba toll sax 10 000, mën nga ko jaay sax 10 000. Loolu mooy bénéfice, mooy kuy liggéey ba noppi di ci séentu bénéfice. Sëriñ bi nag tagg yonente bi moo doon bénéfice am, moom rek la mën a def ba gis ne daal ci gàttal bi ñu ko doon misaal ne marchandise am mi tey jaay na ko, dox na. Te mooy inni bi marsi haayan turib fii xatan wa nu ci ma al binaay. Maa ngi nii man Sëriñ Tuubaa di tagg yonent bi, waaye nag tagg gi may tagg yonent bi, haayan turib fii, ci la ma sama bët mayee ba ma jàkkaaroo li ma ci war a am yépp ci xeeti pay, muy ak tono. Waaye nag ci la ma sama bët may ma tegee sama paju aajo, waaye nag sama jumaa ji nga xam ne amaguma ko, suñu borom joxagul ma ko, sama bët tegee na ko, xam naa ne suñu borom dana ma jox ak jumaa, te sama tagg yi ci la ko amee, maal binaay. Waaye mu junj ko itam ci midaad yi, rabahiyal matfu li la sil matfu max na mu, waaye nag wa inni ilal jinnaati bil bisri mën amu. Nee na sama tonowu li ma mën a màng daal, li ma mën a yëngu daal ba yëg ne daal dëgg-dëgg daal mbir mi tey marché bi dox na. Sama tonowu sa dëgg-dëgg daal mooy tagg yonent bi. Rabahiyal matfu li la sil matfu max na mu, tagg ki nga xam ne aw taggam de mooy li may màngal koom yi. Te Wa inni ilal jinaati bil bisri mun am man Sëñ Tuubaa ku ñu xéewalee la mbégte ba keroog may tàbbi aljana, te yëpp maa ngi ko amee ci tagg yi. Ma daxtu rasulullahi xataa ka ana nii maal ali wal asab bil jismi wal xalbi. Tagg naa yonent bi alayhi salaatu salaam ba mel ni waa këram ci jëmm ak xol yëpp. Tabarkalla, am foo xam ne daf ne ci roo ak ci lépp. Mu ne rek fii sama bénéfice moom ma leen di wax. Ñi ne waaw, sa bénéfice yow moom ban liggéey ngay liggéey, lan mooy sa bénéfice? Mu ne imtidaahu mooy tagg man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bii ci darajaam albaqi Yàlla muy aji des ba faw ci daraja yonent bi. Nee na dafa ci la joñee, joñ mooy fekk rek di fandar tabarkalla. Dafa ci la joñee asan bépp lor goo xam ne tawajaha, maanaam dënmal si woon na ilee jëm ci man. Waaye nag ba mu ko defee nag fan dafa mu dal di joñu. Xam nga dafa ak fan dafa bokkuñu. Bii mooy joñ na ko, bii nag joñu na dem na. Xam nga lii la ñuy wax ci wàllu naxwu nuun ak mu taawaxa. Fan dafa, au lieu que mu ne fa dafa wala mu ne idd fa, waaye mu ne fan dafa. Sëñ Tuubaa dafa bëgg nuun ak mu taawaxa. Loolu sax dafa bëri ci xasida gi di Minanul Baaqi Qadiim, bët bu set danañ ci jot benn. Mu ne rek fii sama bénéfice, sama tonow imtidaahu mooy tagg man ka nga xam ne bihi ci darajaam moom yonente bi albaqi Yàlla mi aji des ba faw te du fi jóg. Nee na dafa joñ na ci daraja yonente bi asan bépp lor goo xam ne tawajjaha dënmal si woon na ilee jëm ci man, fan dafa tamu joñu, muy mu dem rek tabarkalla. Joñ na waaye nag mu dal di joñu, nga xam ne génn léegi ba set wicc, man benn lor goo xam ne naroon na maa dënmal si sax ngir ñëw lor ma, suñu borom teggi na ko. Yàlla def na lor googu bu bëggoon a ñëw sax dootu yegg. Kon asan tawajjaha ilayya, waaye nag ba mu ko defee fan dafa. Soo tut lu rafet la ci mbindum sëñ. Mu ne xakkama nil hakimu wa huwal hakamu wa minhu taatinil munawalik. Ba léegi mu ngi ci sant yi rek, ndax foo déggee mu ne Yàlla defal na ma, nga xam ne booy xool mbindu baax li gën a yëm mooy dëmm yëpp ci Sëñ Tuubaa lay dellu. Yàlla defal na ma lii, Yàlla xamal na ma lii, Yàlla may na ma lii, Yàlla jox na ma lii. Loolu rek mooy xasida gi. Waaw, loolu rek ngay dégg, Yàlla seetal na ma ci lii. Sant rek min baabin taaddusu bi niamillah aw kama qaala tabaraka wa taala la in sakartum la asidanakum wa ama bi nihmati rabbika fa hadis wa in ta'udu nihmatallahi la tuhsuha waskuru nihmatallahi in kuntum iyyahu ta'budun. Mu ne xàkkama nii xàtteloo na ma alxakimu Yàlla muy aji xereñ ji, Yàlla mi nga xam ne mooy aji xereñ ji. Wa huwa te moom Yàlla alxakamu mooy aji xatte ji. Alxakim ak xakamu bokkuñu. Yàlla xakim la ndax wa huwal azizul hakim, mooy ku not ci kàttanam, mooy ku xereñ ci ay njaxteefam. Buñ ne xakim mooy mbir mu ne fam ko teg du fa béyee ko. Yàlla maam nu mu xereñee mbir mu ne ak fam ko teg, te fam ko teg rek foofu la, kenn du wax ne du nii. Waaye xàkkamu mooy ku xatte atte boo xam ne atte bu màndu la, mooy attekat bi nga xam ne attekat bu màndu màndu la. Kooku mooy suñu borom. Xàkkamu ak xakim bokkuñ. Xakim mooy ko xereñ, mbir mu ne fa mu ko teg rek foofu la, kenn du ko laaj waaw yow tey moom da ngaa jaawale fi nga war a teg lii, déedéet. Waaye nag xàkkamu moom mooy kii atte, mooy aji atte yi nga xam ne bu attee ba noppi kenn du ko laaj lu tax nga def lii ak lu tax nga jox lii kii, déedéet. Xakiimu ak xàkkamu. Nee na xàkkama nii nag xàtteloo na ma alxakiimu Yàlla muy aji xereñ ci ay njaxteefam, wax wate moom Yàlla alxakamu mooy aji àtte ji. Xakim mooy ku xereñ ki ci ay njaxteefam. Comme alxuraan nii mu mel, laaye ju ne fa mu tëdd foofu lay tëdd, kenn du ko dindi, te lam wax mooy am ba péncam Yàlla, kenn du ko dindi. Kooku mooy xakim. Xàkkamu na mooy ku àtte, mooy aji àtte ji nga xam ne lépp lu mu def kenn du ko laaj lu tax nga àttee ko nii, nam ko àtte rek noonu la. Mu ne wataat yi nii dana dikkal nag, dana ma dikkal minhu bàyyi ko ci Yàlla almunaa li may mbébét, maanaam nga xam ne ay xéewal lay tudd rek, samay mbébét nga xam ne mooy li mu bëgg ci Yàlla lépp. Nee na wataat yi nii dana sax dàkk nag di ma dikkal minhu bàyyi ko ci Yàlla almunaa samay mbébét, wal hikamu ak ay xam-xamu hikam. Xakkamu Xikkamu xakkamani. Mbindam Sëñ Tuubaa dafa yéeme, waaye dafa xarale itam. Benn bokkut ak sa morom. Hakim bokkut ak xakkamu, xikam bokkut ak xakkamu, waaye bokkut ak xakim. Yépp ci turu suñu borom yi la. Nee na suñu borom jamono ju nekk rek ma ngay bàyyi ko ci moom di ma dikkal samay mbébét, muy ay xéwal rek, ndax li mu mbébét ay xéwal lay mbébét ci Yàlla mu di ko dikkal. Waaye nag ay xam-xamu hikam, nga xam ne xam-xamu hikam, suñu borom ne na yuutil hikmata man yasaawu te wa man yuutal hikmata faqad uutiya xayran kasiran. Yàlla de mooy jox hikam ku ko soob, te képp ku jox hikma jox na la yiwu bëri, ndax hikma dañuy wax ne kenn du ko jàng. Xam-xam la boo xam ne Yàlla moo koy baaxee nit ki. Bu dee xam-xamu sariya yi nag nit dana ko jàng, waaye demee ne xam-xamu xaqiqa, xam-xamu hikam yooyu moom léeg-léeg Yàlla mooy xool xol bu seet wicc wicc wicc. Waaye nag hikam dañuy wax ne xol bu lëndëm du ci nekk, ndax dañuy wax ne hikam de ci kaw asamaan lay bee ko di rot ci, waaye nag du dal ci xol boo xam ne dafa làmboo jikko yu bon yi, te muy ak naafiq ak kañaan ak mbañeel ak daraja yu bon yooyu yépp. Bu fekkee da ko fekk ci biir xol bi, dañuy wax ne moom ca kaw asamaan lay bee ko, Yàlla moo koy jox xol yu set yi, ndax wattaqoo laahu yu'allimukum laah, ragal leen Yàlla, man Yàlla ma xamal leen. Hikma mooy mbir moo xam ne mooy xam-xam bii sunu borom joxoon yonent Yàlla Daawuda, nga xam ne bu waxaan discours yu am sens la daan wax. Picc yeeg mboolem tey liy dund ba ci jinn yeeg nit ki, bu Daawuda defaan discours ba noppi rek, tabarkalla, ñoom ñëpp dañuy yéewu ngir xikam gi nekkoon ci moom. Moo tax ne wa aataynaahu hikmata wa faslal xitaabi, ñun kat joxoon nañ ko xam-xamu xikam, waaye nag ak wax discours bu am sens, muy wax ju fasax. Moom la Xadir amoon, ndax dañuy wax ne Buxaari yu day wax ne bani Israël benn bis yonent Yàlla Moussa daf doon xutba ba yàgg, ñu ne ko: Moussa, waaw, tey ci àdduna kan moo ëpp xam-xam? Moo waroon a delloo kàddu ga ca Yàlla nag ne man maa ëpp xam-xam ci réew mi, ci àdduna bi. Dafa waroon a delloo kàddu ga ci Yàlla moo ëpp xam-xam. Yàlla yeddu ko nag, Yàlla yeddu ko nag. Bi ko Yàlla yeddee na ko am na sama jaam boo xam ne ci sama jaam ñi la, jox naa ko xam-xam bu bàyyi ko ci ñun, te mooy xam-xamu laduniya, te xamal nañ ko ci ñun xam-xamu laduniya, xam-xam boo xam ne maanaam bu hikkama la, ay xam-xamu hikkam la. Noonu la ko tegtalee nag waa jooju nga xam ne mu nga woon ca géej ga, suñu borom teg ko ko. Léegi nag mu xëy rek, tabarika la, takk ay bagaasam ànd ak Yuusufa Ibnu Noon. Moom la Alxuraan di wax ne wa iz qaala Muusaa li fataahu laa abrahu hatta abluga majma'al bahrayni, mooy dajewaay ñaari géej yi, aw amdiya huquban. Falammaa balaghaa majma'a baynihimaa nasiyaa huutahumaa wattaxaza sabiilahu fil bahri saraban. Nga xam ne lu yéeme yéeme la, waaye nag xisa bu gudd gudd la. Mooy Moussa mi nga xam ne yonentu bi Yàlla la, ba noppi mu ànd ak Xadir te du yonentu bi Yàlla la. Mu mel ni da koy jommal ci mbir yoo xam ne kemtaan la, te muy ñetti mbir yoo xam ne def na ko ci biir gaal gi. Muy bënn na gaal gi te xamul lu tax. Waaye gis nga itam bi Xadir bënnee gaal gi, nam ko doon artoo naan ko: ah, aqaraxtahaa li tughriqa ahlahaa laqad ji'ta shay'an imran. Yow gaal goo xam ne maa yow ñu ngi ci dugg, paaso paaso nga dem di xar gaal. Ak bi mu demee ba jub dëkk ba rey nit, mu ne ko: ah, yow de laqad ji'ta shay'an nukran, def nga lu sariya bañ nag, tabarkalla. Ak dëkk bu mu demoon te mooy Intakiya, bëgg mu ganal leen, waa dëkk ba bañ fa abu an yudiifuhumaa. Léegi nag mu gis fa miiri bu daanu, mu yëkkati ko te xamul lu waral yooyu yëpp. Waaye ba ngóor si pare yëpp la ko daf ko leeral ci gàttal. Xadir da ko laayal, da ko wax ne ko lii moo tax ma def ko. Mu ne gaal gi dafa am 10 miskin ñu ko bokk, bu juróom yi rëbbee bokk ko ñii. Ma xam ne nag buur bi ci kanam gaal gu rafet gu mu gis rek da koy fëkk, moo tax ma bënn ko. Mu ne ko waaw, looloo ko baax, waay looloo ko baax, ndax wa kaana waraa'ahum malikun yaaxuzu kulla safinatin xasban. Mu ne boo gisee miiri bi lu tax ma tabaxaat ko, nga xam ne xis yu gudd waaye dañ koy taxañ noonu, nga xam ne Moussa am yonentu Yàlla waaye xamutoo lu tax Xadir da def loolu. Mu ne ko miiri bi dafa am koo xam ne jullit la, léegi mu amoon alal ju bari denc ko ci ron miiri bi, muy wurus bu bari bari. Miiri bi nag dem bay daanu, te keneen mën na cee fekk gasi xaalis boobu, tubaarikalla, gas xaalis ba, jël xaalis ba, bu ko defee seen doo ñi ngi ko denc doon perte.
Léegi nag xam gi ma xam loolu suñu borom tabax loo ma ko ngir xale yi buñ màggee te muy ñaari njëriñ yi ci dëkk bi, seen bàyyi koom mu leen defal ci suuf, buñ màggee man ko jël jëriñoo ko. Mu ne ko waaw, looloo baax. Nga xam ne noonu la ko toppee di ko waxal mbir yëpp, ñett yëpp. Bi mu yeggee ci gàttal mu ne ko maa faantu anaa bi saalika taawilu, lii yëpp ma def ka def ma ko sama mbiram bopp rek, waaye Yàlla moom ko def la. Nga xam ne xisa bu guddul la. Moo tax mu ne wataati ni dana ma dikkal minhu bàyyi ko ci moom Yàlla almuna samay mbébét yëpp wala hikkamu ay xam-xamu hikkam. Kon nee na Yàlla muy aji xereñ, Yàlla mooy ki nga xam ne mooy ki ma xatteloo, mooy ki ma xatteloo, waaye mooy aji xereñ ji, waaye mooy aji xatte ji, waaye dana sax dàkk di ma dikkal, waaye nag bàyyi ko ci moom almuna samay mbébét wala hikkamu ak xam-xamu hikkam yi. Mu ne yaqoodu wommat na lii ñeel ma alxabiiru Yàlla muy aji dañ kumpa. Mu ngi bàyyi ko ci baatab xipru muy teg ko xam-xam, nga xam ne Yàlla lépp la xam. Wala yunnabi'uka mislu xabiirin, Yàlla ni muy xama ni mu xamee lépp amul kenn ko xamee. Loo def xam na ko, te bis dana ñëw dana la ko xibaar, dana la ko solo, ku dul moom xamoo ko. Wala yunabbi'uka mislu xabiirin, ku mel ni Yàlla ku ko amul. Moo tax mu ne yaqoodu dana womat li ñeel ma alxabiiru Yàlla muy aji dañ kumpa ci lépp, wala lii mu tey aji xam ji. Mu bàyyi ko ci baatu xelmu muy tekk xam-xam. Alxelmu buñ ko waxee ci Yàlla nag moom dafa yéeme, ndax bu dee nit ki xam-xamam dafa am fu mu yem, ndax nit ki peegut lépp. Moo tax suñu borom ne wa maa utiitum min al ilmi illaa qaliilan, joxee suñ la ci xam-xam lu may lu tuuti, te wala in ci la masaaf la lu ñu la jox ko bon sax bu ñu neexoon ñi faagaagal ko, ñu dindi ko. Kon Yàlla nag moom mboolem bindee fi niñ toll seen noo yi suuf yi lépp moom dafa xam lépp, dafa xam lépp. Ba noppi sax nee na moom li gën a yéeme, mboolem xob wu tooy ci garab buy wadd xam na ko, wala wu wow yi wala wu wow yëpp ci yam. Wa indoo mafaatihul xaybi laa yaxlamuhaa illaa huwa wa yaxlamu maa fil barri wal bahri, waaye wa maa tasqutu min waraqatin illaa yaxlamuhaa, waaye wala habbatin fi zulumaatil ardi wala ratbin wala yaabisin illaa fi kitaabin mubiin. Amul lenn luy wadd fu ne xob, moo xam bu tooy ba wala bu wow, lu dul Yàlla xam na ko, lépp mu ngi ci lawul mahfuus. Kon xam-xam buñ ko waxee ci Yàlla mooy ko peeg lépp. Wa anna laa qad ahaata bi kulli shay'in ilman. Mu ne yokko doo mën a lii ñoom alxabir Yàlla muy aji dañ kumpa ji, wala alimu tey aji xam ji te xam lépp, moom Yàlla wommatal na ma maa loo xam ne doonuwoo kawe na, mooy yiis na rek, waaye baatab doona day tekki fawqahu, maanaam maa loo xam ne doonuwoo kawe na alooloo mi mboolem xam-xam yi ngay dikk, ba ci xam-xam yi adduna yi, ba ci xam-xam yi nga xam ne nit ñi dañ leen di jàng. Léegi li ma Yàlla wommatal moom mi nga xam ne mooy xabiir di alim. Gis nga ñaari turam ñu indi, moo tax Sëñ Tuubaa nu mu def rek noonu la, ndax ñaar yi rek la mën a def fii. Yàlla mi ko xamal lii xam-xam yi, foo ko kon danaan ki ma xamal lii mooy xabiir di alim, ndax ki tudd lii rek moo mën a xamal Sëñ Tuubaa lii, ku tudd lii rek moo mën a jox Sëñ Tuubaa lii. Moo tax mu ne yokkuude lii wommatal na ma alxabiir Yàlla muy aji dañ ko ba ci lépp, wala lii mu tey aji xam lépp, maa loo xam ne doonoo kawe na, mooy yiis na aloloom xam-xam yëpp, fànn xam-xam yi ngay dégg yëpp nga xam ne piiree la jamoo la, waaye wa taxlimu ak jàngale, wa taxlimu ak jàng. Yàlla joxoon na xam-xam yoo xam ne lu nit am am xam-xam wala lu nit jàng-jàng ba noppi di jàngale, nee na xam-xam yi ma Yàlla jox moom kawe na xam-xam yi nga am yow, kawe na xam-xam yi nga am yow. Ndax wahaba lii rabbi ya ilman lam yakun min at-ta'allumi wa jaani bi kun. Yàlla may na ma am xam-xam yoo xam ne nekkul ci jàng, Yàllaa ma ko dikkee ci kun faykoon rek. Am na waxoon dafa wax ne sax maanaam Yàlla jox na ma xam-xam yoo xam ne maanaam Yàlla moo naan ma bindal rek, waaye kenn du ko gis ci téere. Nee na man kenn du ma jox ci téere. Waaye toxaloo man laa yuraa fil kutubi bal jaa ani mi man amaani bi kutubi, nga xam ne Yàlla moom ma koy dikkee rek naan ma bindal. Waaye toxaloo man naafi'atun bi lafsi kun, nga xam ne nu mu ko wax fu mu ko wax dafa bëri lool. Mu ne maa doonu olof wa taalimu, maa loo xam ne doonu kawe na mooy yiis na alooloom xam-xam yépp, lu nit jàng-jàng, lu nit am xam-xam ba noppi di jàngale, xam-xam yi ma Yàlla jox wommatal jox ma ko, nee na kawe na yu kawe na sa xam-xam yooyu, kawe na sa jàng boobu. Mu ne nafa dàq na alxabiru Yàlla muy aji dañ kumpa ji, indiwaat na ko xan fu aadi wëllis sama xol jeex laa réer. Nee na réer nekkut sama xol, ndax réer xol bu mu nekk rek xam-xam nekkut fa, ndax xam-xam ak réer bokkuñ place. Moo tax Yàlla du jël jëmm ju réer di ko sol xam-xam, ndax xam-xam dañuy wax ne leer la, Yàlla moo koy soppi ko sopp. Moo tax du jël xol boo xam ne Ak lëndëma ci nekk ak kéeféera ci nekk mu duy ko xam-xam. Ndax lëndëm soxlul xam-xam te xam-xam alal Yàlla. Moo tax mu ne nafaa dàq na alxabiiru Yàlla muy aji dañ ko bëjj nu mu la mën a jëriñee moom xam-xam, noonu la la mën a loree lu ko ëpp, lu ko ëpp noonu la la mën a loree. Moo tax mu ne nafaa dàq na alxabiir Yàlla muy aji dañ ko bëjj lépp ji xan fu aadi mu wëlis sama xol jeex laa réer. Nga xam ne gis nga bépp réer bu mu mën a doon rek da ko nëkkiiraal di wane ne mboolem réer bu mu mën a doon rek Yàlla dàq na ko mu wëlis sama xol. Waaye nag surtout mujj naa bii ci moom, surtout bii mooy mujj naa libbasi almin nekk koo xam ne nag léegi damay yulli mboolem xeeti xam-xam yi. Ëxlaa samay ñoñ, ëxlaa ñi ko aajoo ñëpp te di ko séentoo ci man. Allahu akbar. Nee na léegi nag damaa mujj li alquran di wax léeg-léeg naan wa basa fiha min kulli daaba, ñun Yàlla ñooy yullil bépp daaba. Nga xam ne bassa bu ko arab jëfandikoo mooy loo xam ne yulleeku bi amul dayo, ñëpp mën nañ ci jëriñ. Na ma ko waxoon ca xasida inni wustu, am na fu may wax ne wal tubasir biyal wal tubasir sawi tuallimi turan wa sawi jaxli, na nga bégal ci man borom xam-xam yi, waaye nag ak ñi riir sax nga xam ne ñi riir Sëñ Tuubaa nee na buñ ñëwee ci man ma gindi leen, man ñooy jàngee ci man. Waaye ñi dem ba foog ne ñoom ñoo ci nekk jàng nañ ba jàng boo leen fànn xam-xam yi, nee na buñ ñëwee sama xasida yi mën nañ cee jàngaate, mën na leen di wenam loo dañ maanaam lépp loo xam ne amoon nañ ko dañuy mel ni amatuñ dara, fàtte nañ lépp ngir sama mbind. Moo tax basti bu ko arab jëfandikoo mooy loo xam ne day yulleeku rek, ku ne mën na ci jëriñu, ku réer ka, ku jub ka, borom xam-xam ba, góor ga, jigéen ga, ndaw ga, mag ga, ku ne kuy joog a door ak ki nga xam ne al muntahoora la, al mubtadi oone yi ñu doog a joor ak ñi yegg ba noppi, ñoom ñëpp ak ulool basaayir yi, ñoom ñëpp mën nañu jëriñu ci xam-xamu Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne nafa dàq na alxamdu Yàlla mi aji dañ ko bëji xan fu aadi wëlis sama xol, lan la ci dàq aji xalaa réer na kiira la. Surtout bi mujj naa nag li bas almin du yulli xeeti xam-xam yi, ëxlaa ñi nga xam ne dañ ko yeyoo, ëxlaa samay ñoon ñi nga xam ne dañ koy séentoo ci man, ëxlaa mooy ñi nga xam ne dañ koy séentoo ci man. Léegi nag buñ ñëwee ma leen di yullil xam-xam, nga xam ne xasida yi rek boo koy jàng tey da nga dem ba jëmmi jamono boo ko toppee di ko settantal, da ngay dem ba suñu borom di la defal fatfu, di la sol ay xam-xam yoo xam ne doo ko jàng fenn. Waxat leen ilhama wal baraha wa asri lisaan wal ira, man ko waxee ci Mafatihul Bichri. Mu ne surtout bi mujj naa nag li bas almin di yulli xeeti xam-xam yi, waaye axlaa ñi nga xam ne ñoo koy séentoo ci man ñoom laa ko yullil, waaye ñi ko séentuwul ci man moom duñ mën a jëriñu ci man. Waaye nag ñi bëgg a jëriñu ci man ñooñu laa yullil xam-xam nag ngir ñi mën a jëriñ ci man. Waaye surtout bi mujj naa nag li bas almin di yulli xeeti xam-xam yi, axlaa ñi nga xam ne ñoo koy séentoo ci man, te mooy ñi nga xam ne mooy sama ñoñ. Mu ne bara Ali setal na ma al alimu Yàlla muy aji xam min dalaali ci géppug réer, géppug réer. Ndax xam-xam xam ak réer bokkuñ, ndax maa saa bax dal xaqi ila dalaalu, ila dalaalu. Xam-xam moom la Yàlla wàcce nit ki ak jaamu Yàlla, te doy na laay ji wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Kon Yàlla dafa sàkk nit ak jinne ngir ñu jaamu ko, waaye nag mu sàkk nit ki itam ngir xam-xam ak jaamu Yàlla. Allahu allazi xalaqa sab'a samaawaati wa mina al-ardi mislahunna yatanazzalu l-amru baynahunna li ta'lamu. Kon li ta'lamu ngir ngeen xam, ngeen xam, waaye fee mu ne ngir jaamu Yàlla, xam ba noppi jaamu Yàlla. Moo tax yonent bi salaay salaam wax ne maanaam ngëneel ak borom xam-xam bi ba noppi ki am xam-xam di jaamu Yàlla ni mu ëppee daraja ki nga xam ne dafay jaamu Yàlla te amul xam-xam, mu ngi mel ni nu ma gënee sama xeet yi. Waaw, mu ngi mel ni nu ma gënee sama xeet yi. Ki am xam-xam boole ci di jaamu Yàlla, ndax dafay xam fu muy teg tànkam, xam fu wóor fu mu koy teg. Ki nga xam ne day jaamu Yàlla te amul xam-xam mën nay dox ba boole ci lu lënt wala yu xaraam, yooyu yëpp mu boole ko ci biir jaamu Yàlla, te loolu mën na koy indil ak ngànte. Moo tax mu ne loolu mu ngi mel ne nu ma gënee sama xeet yi, ki am xam-xam di jaamu Yàlla ak kii jaamu Yàlla te amul xam-xam. Kon nit ki du wax ne gis naa nit ñi ne def rek may def, waaye da ngay xam li ngay def ba noppi di ko def, waaye doo wax ne afaalu naasu hiina tabarikal na nga ko waxee fee ca tasawudu si xaar, bul gis nit ñi ne def rek ngay def comme ni nga gisee nit ñi ne def rek ngay def, déedéet. Lenn ci borom moo xam ne am na ñu wax ne kon kookee ay jëfam yëpp kenn du ko nangu ndax amul ngànt, ndax dafa waroon dem tabarikal gis ko ko jàngal mu jàng. Moo tax borom xam-xam yi da wax ne ñaara ngi nii feeg dugal la si biir bàmmeel, maanaam amul rus, muy nga réeree dara sa diina laajte ko, kooku kenn du ko rus. Bis boo ko laajte wut rek ak ngàntal lay jur si biir bàmmeel. Ak borom xam-xam boo xam ne dafa toog fenn ñi di ko laaj ba laaj ko masala boo xam ne xamut ko, mu delloo kàddu gi ci Yàlla, ah masala mi xaw ma ko, lu ko waral moo Yàlla rek a xam.
Kon loolu itam bokk na ci loo xam ne kenn du ko rus. Kon mat naa bàyyi xel mu ne bara ani setal na ma alalim Yàlla muy aji xam min dalaali ci gépp réer, fa surtout mujj naa nag léegi muxsitan doon ku mandu bi la iqlaali ci lu may dëj ci mandu. Nga xam ne Sëñ Tuubaa ku mandu woon la, xam ngeen ci jamonoom ku mandu woon la moom jëmmi sëriñ bi. Moo tax mu ne Yàlla setal na ma, Yàlla muy aji xam ji setal na ma, ndax alim moo mën a xam réer ki réer ak ki gindeeku, ndax moo ne waman yudlilillahu famaa lahu min haadin, képp koo xam ne réeral naa ko kenn mënu ko gindeeti. Kon xalim Yàlla mi tudd xalim moo xam réer. Léegi nag mu ne comme xalim moomee te mooy Yàlla moo xam réer, moo ma setal ci gépp ak réer. Léegi nag mu mujj nag man Sëriñ Tuubaa doon na ku mandu mandu, nga xam ne mandu buñ ko waxee mbir mu ne nga xam ne tey am na ñoo xam ne ci àtte lañ mën a mandu, am na ñoo xam ne ci jëfi sariya yi lañ mën a mandu. Nga xam ne mandu dafa jafe nit ki, am na ñoo xam ne mën nañee boolante boolem mandu yi, nga xam ne li gën a jafe dañuy wax ne moom mooy mandu. Moo tax Yàlla ne inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsaan, Yàlla kat mu ngi digle ak mandu, ndax moom dafa mandu, dafa bokk ci turam yi al adlu mooy ku mandu ki tabarkalla. Moo tax mu ne fa surtout mujj naa muqsitan doon ku mandu nag bi la iqlaali ci dul may dañ nag muy rinkeeku, maanaam may rinkeeku di dëñ ci mandu ga, nga xam ne damay sax rek ci mandu ga. Mahal hakimu maxtara kulliyati minal balaya aqbalat hadiyati. Sëriñ bi ne maha far na alhakimu Yàlla muy aji xereñ ji, kulliyati sama lépp, minal balaya ci ay natt ak balaa, maa balaa yi nga xam ne ixtara gaaroon na ma, gaaroon na sama lépp. Nee na Yàlla muy aji xereñ ji nee na far na lépp loo xam ne balaa la rek te gaaroon ma, nga xam ne mooy nattu yi nga xam ne moom la ko Yàlla tegoon, te nattu bu ne rek sunu borom sax tegut ko woon ab yonentu, waaye nag mu teg ko Sëriñ Tuubaa ngir xam ne rek jëmmam ja attan na ko, roogi attan na ko, te mboolem kuñ mas a jox nattu yi daw nga ko, nangoo koo yenu. Tabarikalla Sëñ Tuubaa nag ñëw yenu mboolem nattu yi ba noppi yenu leen ba ñëpp foog ne day daanu, mu sippi leen ndànk, bindeef yëpp mën a jëriñu. Moo tax mu ne maxaa far na alxakim Yàlla muy aji xereñ ji kulliyati sama lépp, maa la nga xam ne ixtara gaaroon na kulliyati sama lépp minal balaaya ci ay balaa, maanaam li ma gaaroon ci ay balaa yépp Yàlla far na ko. Léegi daal teqalikoog nag nattu yépp, teqalikoog nag balaa yépp, maa far na alhakim Yàlla muy aji xereñ ji. Lan la far? Maa la nga xam ne ixtara gaaroon na kulliyati sama lépp minal balaaya ci ay balaa, te muy ay nattu yi nga xam ne moom la ko Yàlla teg. Moo tax mu ne bi ko Yàlla faree ba noppi sippi nattu yépp, yenu naa nattu ya, suñu borom dem ba sippi ko nag. Léegi nag mu ne kon jot na nag mu commencé sant Yàlla. Mu ne aqbalat dënmal si na ma hëddiyati samay hëddiya. Commencé sant Yàlla. Mu ne aqbalat dënmal si na ma hëddiyati samay hëddiya. Tabarkalla, samay hëddiya muy hëddiya yi nga xam ne Yàlla moo koy envoyé, ndax Yàlla mooy ki ko yenoon nattu ba. Kon bu Yàlla demee ba teggi nattu ba, léegi nag li ci des rek mooy fay ko nattu bi, ndax nattu bi dañ ko doon jaay, Sëñ Tuubaa rek moo am njëg jënd ko. Moo tax mu ne aqbalat jublu na ma hëddiyati samay hëddiya, te mooy cadeau ay may yi nga xam ne moom la ko Yàlla defal. Mu ne illeya aqbalat hadiyatul karim wa kullu ma kuntu min Allahi arom. Mu ne aqbalat ba tey jublu si na ilee jëm ci man, mooy dëgmal si na ilee jëm ci man. Hadiyatul karim, hadiyaay Yàlla muy aji tedd, te muy ay mayam, te muy ay payoor. Bu waxee hadiya Yàlla nag, payoorang ca, ngër mandeng ca. Hadiyatu rabbi qaadatil ajra wa rida ilayna kama qad tayyabal umra wal maxna, nam ko jànge ca suuratu maanaam kii xasida gee di leen xaada. Nee na hëddiyaay suñu borom mooy wommatu na dikkal ma, te muy payooram Ak ngërmande ni ko noonu itam teeyal na sama dund, waaye nag ak sama kër yëpp ak sama koom yëpp tabaarikalla. Mu ne aqbalat dënmal ci na ilee jëm ci man hadiyatul karim, hadiyaay Yàlla muy aji tedd. Tawakkuluma lépp loo xam ne kuntu nekkoon naa arumu di ko sàkku mi na laay ci Yàlla. Nee na loolee yëpp aqbalat dënmal ci na ilee jëm ci man. Kon bu la neexee dang naan wa kulluma lépp loo xam ne kuntu nekkoon naa arumu di ko sàkku mi na laay ci Yàlla, nee na loolu yëpp aqbalat jublu na ilee jëm ci man. Maanaam daal léegi may daal mi ngi ñëw ci gàttal. May mooy lan? Muy hadiyatul karim, hadiya Yàlla muy aji tedd. Te mooy may yi nga xam ne léegi nag comme natt bi pare na nag lépp, léegi nag fu ne nii maa ngi fii ci gànnaar, léegi añ bi rek mooy ñëw, ndax wuteeg nag jay sisin la natt bi woon. Léegi nag Yàlla sippi na natt bi yëpp tabaarikalla, tàqalikoog nag lépp luy naqar ak tiis tiis. Léegi nag fu ne xéewal rek lay gis di bég ci xéewal yu ma Yàlla di envoyé ngir di ma ko fayee nattu bi nga xam ne tabaarikalla di ma neexalaale, waaye nag fayagul ma ca dëgg-dëgg, waaye nag daf may neexalaale ay hëddiya yoo xam ne ci moom lay beekoo mu ma koy envoyé tabaarikalla. Mu ne ayatu munsilil kitaabi nusuli wa innani xanil asaabi mahsili. Mu ne ayatu aayay munsili aji wàcce ji alkitaabi téere bi di alquran. Nee na nusuli mooy sama bernde, te mooy Yàlla lay wax. Boo ne ayatu mooy téere bi yëpp, boo ne aaya mooy benn laaya, boo ne aaya tay ni mooy ñaari laaya, waaye boo ne ayatu nag moom mooy téere bi yëpp, ndax alif laam ra tilka ayatul kitaabi, lii mooy aayay téere bi. Moo tax mu ne ayatu aayay munsili te mooy Yàlla, Yàlla mi aji wàccee ji alkitaabu téere bi di alquran. Nee na nusuli mooy sama bernde. Nee na daal man daal bu ma xiifee li ma mën a berndel ba yëg ne daal léegi daal man lekk naa ba suur te xaaraani ma fenn, kooku mooy alxuraan. Sëñ Tuubaa du daan tàggu alxuraan, alxuraan rek la daan jàng, la daan wéttalikoo, mooy daktooram, mooy léppam, mooy ndàmbam, mooy darajaam, mooy teddngam, mooy pakkam, mooy léppam. Naa jaanee mun su bil quraan hatta qadawtu mawrida sam'aani. Nee ne diyaale naag Yàlla muy aji wàcc alxuraan ci alxuraanam ba mu mujj man Sëriñ Tuubaa doon forage yi wooy mar ñëpp, nga xam ne maay seen forage, ci man la ñu naanee. Loolu yëpp maa ngi ko amee ci alxuraan di diyanteeg Yàlla. Moo tax mu ne ayaatu aayay munsili Yàlla muy aji wàcc alkitaabu téere bi nusuli mooy sama bernde. Nusul mooy bernde. Wa inna nii man Sëriñ Tuubaa bi maxsili ku ñu soril la, al maxsili day tekk bero. Wa kaana fii maxsilin yaa bun na yir kap, foofu beru lay tekki ci alxuraan. Waaye fii dafa jubloo wax rek wa inna nii man Sëriñ Tuubaa bi maxsilin ku ñu soril la xanil asa walis lépp loo xam ne loruk làmmañ la, loruk làmmañ. Ndax asa li ci ëpp day tekki maanaam loruk làmmañ, lor goo xam ne ci làmmañ la. Bu dee baatab dayru nag mooy lor goo xam ne ci ngàndaay lay bee ko ak yu nu mel. Moo tax mu ne wa inna nii man Sëriñ Tuubaa bi maxsilin ku ñu soril la xanil asa walis lépp loo xam ne ay lor la. Mu ne isaa talawtu ayatan niltu muna min malikin mum malikin xat amana. Mu ne isaa talawtu di wan rek xéewal yi mu am ci alxuraan, moom lay nettali xéewal yi nga xam ne boromam defal na ko ci alxuraan te moom rek mu am ko, te boromam mi moom alxuraan te sañ koo joxe mu jox ko. Moo tax mu ne isaa talatu saa yoo xamee ne jàng naa ayatan benn laaya, gis nga boo waxee laaya mooy benn. Isaa ma talaw naal aaya fus naa bi maxtafa xalaa xayrina min sirihi jàllibil hubbi ca xasida ak minal xaq. Nee na saa yu ma jàngee ay alxuraan dinaa ci dëxëñee, dinaa ci amee loo xam ne nëbboon na ku dul man, ku dul man rek nëbboon na la, ndax alxuraan xam-xam yi ci nekk dañoo nëbbutu. Waaye nee na man saa yu ma téeme téer bi di jàng rek xam-xam yi ma nëbboon yépp dañuy feeñ ñëw ci man Sëriñ Tuubaa, daf may bijjal ay secret. Moo tax mu ne isaa talut saa yoo xam ne jàng naa ayatan ab laaye, benn laaye rek, niltu danaa amee ca laaye jooju ma jàng mu nan mboolem xewal yi mu doon wut, mu nan mboolem xewal yi mu doon bëgg. Waaye nag min malikin mu bàyyi ko ci Yàlla muy aji moom ji. Boo ne malik mooy aji moom, boo ne malak mooy malaaka, boo ne malik mooy aji moom looju, boo ne maliku nag mooy buur. Ay baat lañ yoo xam ne bokkuñ. Moo tax mu ne min malikin mu bàyyi ko ci Yàlla muy aji moom ji, waaye moom malikin tey aji moom loo ji. Yàlla moom moom ba noppi te sañe moom loo nag. Nee na saa yu ma jàngee alxuraan benn laay rek danaa ci amee ci laay joj la mu doon bébét yépp, waaye nag mu bàyyi ko sama borom mi nga xam ne mooy aji moom ji, waaye tey aji moomale ji, sama borom mi nga xam ne xat ca dëgg-dëgg am naa jox na sécurité sama lépp, xat am naa mooy wóoluloo na sama lépp, jox na sécurité sama lépp, am confiance.
Yàlla mi nga xam ne moom likin mooy aji moom loo, mooy aji moom loo ji xat amanaa moom Yàlla wóoluloo na sama lépp, maanaam daa am naa sécurité al am na. Mu ne taslimu baaxin lay saalu akrama ala lasi li yuwadi karama. Mu ne taslimu musalub baaxin Yàlla muy aji def lay saalu du dëñ mukk moom Yàlla akrama di aji tedd xalal la si Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne yuwadi dana jëmale, mooy dana yeggale lii ci man karama tiraange yi, mboolem tiraange yi da koy jëmale ci man dami ko xap. Moo tax mu ne taslimu baaxin musulug Yàlla muy aji def lay saalu du dañ mukk moom Yàlla akrama di aji tedd te mboolem tiraange yi nekk ci moom. Mu ne alal la fii Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yuwat yi dana yeggale, mooy dana jëmale rek, mooy dina joxe rek lii ci man, lii ñeel ma karama mboolem tiraange yi nga xam ne da ko nakkiral.